Ngeen jëf mbokki àdduna, jërë ngeen jëf mbokki àdduna ñi nga xam ne ñu ngi seetaan fu ñu ci àdduna bi. Ñu amati mbégte, kontaan bu baax a baax a baax. Tey nag di wax ne ñu ngi yoon tey fi nga xamante ne tey naa la mooy Pikine, ko ñu Ama Baldé. Fii bu ñëwee Pikine na ko ñu Ama Baldé, ñëpp xam ne cité police. Ñëwoon tey ci Ama Baldé, ñu def ndogu yi neex, ànd ak gars yi, ànd ak Baye Fall yi. Gis ngeen ñu koy fee fu ne ci àdduna bi ak fu ne ak foo xamante ne mbër mu ngi fa. Ñu nag mbëri naa du jeex, même bu koor tero, incha Allah dina am yeneen concept yoo xam ne dañuy toppante ak mbër yi, ñu fas yéene ko waxtaanee, muy waxtaan yoo xam ne waxtaan am solo. Naan nag Ama Baldé tey nag ñu ngi nii fas yéene jàkkaarloo ak moom, ñu fas yéene si kam ay waxtaan yi am solo lool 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 ci côté lamb ak jamono ji lamb tamit nu mu tëddoo. Gis nañ jamono ji lamb ubbeeku na, combat yi bari taxaw, combat yu neex a neex a neex a neex. Ñëpp nag nee naa la arène nationale, damay génn defa arène bi sax, rab bi naam abu kañ la Ama di bëri si fii. Mën naa ko may ko tuuti, bientôt dina ñëw. Ama, ñu ngi lay nuyu.
Waaw, ginnaaw bañ sant Yàlla, julli si Yonent bi, di sant suñu ñaari waajur, di sant sama papa bu baax baax, di ko ñaanal Yàlla ko suñu borom xaara àjjana, di sant sama yaay, Yàlla na ko suñu borom bàyyi ba mu gën a fekkee sama njëriñ, di sant sama dëkkandoo yi, sama waa koñ, maa leen di jéggalu, di leen baalu ak ñoom ñëpp, di baalu àdduna ak xam na surtout maa tamit yéen ñi ànd ñëpp, maa leen di sant, di leen gërëm, xam na, di leen ziar bu wér a wér a wér, xam na. Maa ngi sant Yàlla bu baax baax, di baalu ak ñëpp, képp kuy julli rek maa lay baalu si weer bi, di ñaan Yàlla, Yàlla na Sénégal jàmm yàgg sax fi, Yàlla na fi jàmm yàgg.
Yaa ngi woor?
Waaw, wooragum naa 3 jours.
Wooragum nga 3 jours.
Waaw, wooragum naa moom. Ren Non, ren defis laay dagg, incha Allah.
Yàlla continue. Defis ngay dagg?
Waaw, ren defis laay dagg, incha Allah.
Noo koy gérer ak jamono ji ak entraînement yi actuellement ne koor gi?
Non, ni ins bi entraîné wu ins bi, xam nga dama nekk di suivre sama traitement, comprendre. Waaw, xam naa ba weeru koor bi jàllee rek, bu neexee Yàlla nañ commencé entraînement.
Boobu ba léegi ñu ngi xaar pour sa guérison bi nga xam ne pour nga dugal ko CNG, tane nga bu baax, wér nga?
Waaw, tane naa, damay xaar rek médecin bi ñu pare ma médecin bi, dama dem dugali ko. Waaye maa ngi tane bu baax a baax.
Kon mais commencé ko def ay
Non, dafa ko moom benn mouvement, dafa ko moom benn mouvement.
Dëgg la, dëgg la. Ñu for ci wéew bay sa diggante ak Modou Lo, di nga naa war a bëri. Ñu bari fi mu ne nii ñu ne promoteur ba Luc Nicolaï gagné na li nga xamante ne mooy projet boobu noonu. Ama Baldé Modou Lo la war a bëreel. Ama boobu ba léegi nag mu ngi toog di xaar, toog 4 ans tamit bëri woo. Lan ngay préparé sa diggante ak Modou? Ndax jot nga ci loolu wala jotagoo ci loolu?
Non, man ak Modou Lo, Yàllaa ñu boole woon, xam na. Yàllaa ñu boole woon ñu war a bëre, comprendre na. Yàlla def nañ tam war ñoo bëre, moo ñu préparé Boy Niang, Boy Niang moo ngi koy pare, comprendre. Dañuy soutenir rek suñu frère, suñu waa suñu xarit, suñu mbokk, xam na. Ñu ngi koy soutenir, Yàlla na ko suñu borom defal ndam, comprendre. Dañ koy ñaanal Yàlla na ko suñu borom ndam. Après nag bu yool loolu jeexee, après ñu xool leneen. En tout cas man instant yi su ma wéree jàmm salaam, Gris Bordeaux laay pare. Am na avance Gris Bordeaux laa lekk, moom laay pare pour bëreel. Ñaan Yàlla, Yàlla nañ si dugg ak jàmm ak salaam, génn si jàmm ak salaam.
Ama, yaa ngi dox ci xelu Modou Lo de.
Non, doxuma ma Modou Lo, dañuy bëre lu mu yàgg yàgg, kon lu ma la waxoon rek.
Ama mu ngi dox ci xelu Modou Lo de.
Non, du dox, xam na, kon lu ma la waxoon rek, lu mu yàgg yàgg lañu bëre, comprendre. Ainsi dafa nekk si préparation, gis na combat yi mooy signature am, comprendre. Dañ leen di bàyyi ñu préparer ñoom ñaar ñëpp, xam na, préparer si jàmm, xam na, kenn bañ leen perturber, kenn bañ leen sonal. Di leen ñaanal Yàlla nañ ko egg, Yàlla nañ ko bëreeg jàmm ak salaam, xam na. Ku Yàlla may ndam muy Boy Niang, Yàlla na ko suñu borom defal ndam, dañ koy soutenir si lépp.
Mais ñu gis ne seen promoteur bi Luc Nicolaï, li ñu génnee si suñu journaux yeeg li ñu génnee suñu affiche ne Luc Nicolaï gagné na projet bi mu àndoon ak gars yi ci li nga xamante ne mooy ci côté yoon. Parce que Modou, Luc Nicolaï nee na Modou moom lay bëreel ci li nga xamante ne te dina dem na sax ba ñu ne juillet wala juin Modou ak Ama Baldé ñu war a bëre.
Waaw, man moom franchement Luc Nicolaï ba may préparé mu maag Modou Lo bu njëkk ba laa ko gëj a dégg, xam na, du ma ko jàppee dara, comprendre, parce que fii moom da nga koy nattee sa bopp bu baax a baax, xam na, yitte yeeg soxla yeeg yooyu teewul, xam na. Da nga koy ñaanal lii mu dugg, dañ koy ñaanal Yàlla na ko suñu borom defal jàmm, xam na. Xam na boo investir sa xaalis fere si lu bëree bëri mu demee nii, kon war nañ ko mën a yërëm, kon nañ koy yërëm rek. Waaye pour l'instant moom Gris Bordeaux lañ nekk di pare, xam na. Waaw, Gris Bordeaux lañ nekk di pare.
Mais bu Luc Nicolaï bu jotee vérité force ak Ama jàpp datam ne Ama Modou moo war a bëri nag, boobaa nu muy demee?
Waaw, loolu li Nicolas ak waa CNG la, nekkul li Nicolas ak Ama, xam nga ñun amuñu benn ndogal.
Ah ok, pare nga daal ci toog sa ruq.
Waaw, pare na, nekk di pare Gris Bordeaux.
Di pare Gris
Bordeaux. Après moom waa CNG rek bu kiyee rek.
Ama ngi nax Modou Lo de. Ama.
Non, Modou Lo nekkul Ama Baldé nekkul day raay Modou Lo, man du ma raay Modou Lo.
Ah.
Waaw, non, nekkul man damay raay Modou Lo di ko bëgg lu ko neex. Loolu amul ku Yàlla sàq ma lay defal loolu.
Dëgg la.
Damay respecté nit nag, jox la cër, waaye amul kenn koo xam ne ku Yàlla sàq cër laa lay jox, waaye du ma bàyyi si xel si biir. Man ñëpp xam nañ ma. Su ma nee nii la, nii la, su ma nee nee la, du nee dekkuma di jaar di wiri wiri jaar. Dañ koy ñaanal Yàlla na ko suñu borom defal jàmm, defal ko ndam.
Mais tey cool yi bari nañu ne Ama Modou ñu war a bëri.
Waaw, man kon ni ngeen koy déggee rek laa koy déggee. Xam nga temps amateur la. Waaw, kon ni ngeen koy déggee yéen amateur laa koy déggee.
Sa ménagère jël nañ ko si mu am xuus ci ay kaddu, am na lu ñu ci jot a waxtaan ak moom ci côté boobu noonu, mais am na nag loo xamante ne diggante ñoom ak CNG la.
Non, wax bu per baaxam sax bu bëgg bu dëgg neexee Yàlla gën nañoo gisante sax.
Parce que man nekkuma fi woon ba ma feebaree ba léegi, maa ngi dem sama doomu nday kër Malaw Seras. Fa laa nekkoon di suivre si après koor ba mu kii laa ñëw. Waaye lu ma tëdd feebar yëpp maa ngi woon kër Malaw Seras toog fa. Gëj naa sax Pikine. Xam na koor gee tax ma ñëw, maa ngi si préparation koor gi, après bu jàllee rek jeex na.
Mais lamb na mën na la de Ama.
Waaw, man tamit nëmm naa làmb, làmb nëmm naa ko trop franchement.
Ama mu tamit daa la daw dongali wër géew gi.
Non, bu fekkee dëgg neex Yàlla trop trop nëmm naa làmb trop, mais Yàlla si Yàlla dina ñëw léegi-léegi, Yàlla baax na.
Waaw. Lamb moom lamb dama ji moo nee naa la rab arène nationale day laaj Ama Baldé.
Dëgg la.
Boo fekkee ne Ama kañ lay bëri si.
Non, dinaa ñëw léegi léegi, ñaan leen rek, kon damay wax àdduna rek nañ ma ñaanal, xam na.
Ñoo ñu ngi lay ñaanal.
Xam na yoonu yoo xam na kon li ñu naan ñoo du ndaw du gaaw, xam na.
Dëgg la.
Te nit faaw mu am faxas, faaw mu am paq-paq, xam na. Dañuy man ma naan sénégalais yëpp nañ ma ñaanal, képp koo xam day dund làmb rek.
Dëgg la.
Te naan nëmm Ama rek, yéen Ama ñëwaat rek, maa lay wax nag ñaanal ma.
Namm naa la, maa ngi lay Yàlla nga ñëwaat ci làmb.
Waaw, man maa leen gën a nëmm nag amateur Allahumma min, allahumma min.
Dëgg la.
Ama, ginnaaw ba la nuyoo Cheikh Naar Fall Baol TV. Ngay préparé sa diggante Gris Bordeaux, nga dem ba combat bi des ay fan nga blessé. Blessé ba mu ñëwee ci Ama foofu nan la ko dundee ak combat bi ni mu desoon?
Mais sant Yàlla, man ànd naa sama xarit suul leen, ànd naa sama xarit ñu def soog def lépp, xam na, te teew dañoo dundaat. Parce que Yàlla suñu borom day xool lu ko du xool lu neex jaamam, lu ko neex lay def. Xam nga kuy may sa bopp, ku dul may sa bopp, lu ñu la sédd rek danay jël. Yàlla suñu borom moo ko séddee, dañuy sant Yàlla bu baax a baax. Kon lu ma la waxoon rek, Modou Lo ba mu fi gaañoo bañ ma interrogé, dama ne leen lu war a am la, dafa war a am, comprendre, parce que nit kuy jéem rek di kër kër, lan moo tax nit di yeew suba di léemu? Parce que bañ a dayante ay cat ak balaa ay loolu rek àdduna moom ak looloo ànd, dañuy nangu rek xam ne Yàlla suñu borom moo ko nëmmee nii, ñu sant si Yàlla bu baax.
Ah, maa ngi lay bëgg bu baax, di kontaan bu baax a baax ci yow, di la ñaanal jàmm saa su ne. Wax dëgg Yàlla, gën nañ laa gis ci làmb, su ma juumul 2018 la woon. Sa digganteeg su ma juumul Papa Sow la woon. Gëj na arène nationale, su ma juumul su faa bëree sax. Muy ndaanaan di champion, gëj ci làmb lool te mbooloo bi koy topp bari na. Man question bi ma am ci moom mooy, dana ko question yaa ngi wëy, waaye bi ma am ci moom mooy coowal làmb ak Pikine.
Dëgg la.
Coowal làmb ak Pikine, noo ko gisee jamono ji? Ndax sa xarit, sa doomu ndey, donte que sax coow bari na ci muy, mais sa waay la, muy Boy Niang, amoon na fi combat ba daan Balla Gaye numéro 2, defoo sorti boobu ba léegi. Coowal làmb ak Pikine, noo ko gisee jamono ji?
Non, amul benn coow. Xam nga ñun ñooy ñaari tedd yi.
Dëgg la.
Xam nga te di nit dangay nangu ndogal. Man ndogal bi nangu dal ma, dama koy nangu. Damaa nangu ndogal, xam ne Yàlla am da Boy Niang defu si dara. Làmb moo Balla Gaye moo bëreeg Boy Niang. Làmb day xëy xëy wasin. Bu biir day xëy wasin. Mu nekk Balla Gaye ak Boy Niang. Waa kii Modou Lo ak Boy Niang. Dañ ko koy nangul, di ko ñaanal. Comprendre moom xam na ba combat bi taxee lu ñu si communiqué ak lu si dem, moom Boy Niang moom personnel xam na. Xam na. Waaw, déggante nañ si communiqué, am na yu bëri bëri yoo xam ne nekkul dama koy toog di ko, waaye moom xam na. Am na kon pour sénégalais yi rek pour leer, waaye baaxewul sax ñu siy wax, comprendre moom xam na, xam nañ yéene bu ñu ko yéene bu baax a baax. Parce que tamit nit boo doyloo Yàlla, gëm Yàlla, da ngay nangu ndogalu Yàlla. Xam na nit du fen boppam, nit du forcé. Lu war a am lii mooy am. Boy Niang deful dara, waa famille Boy Niang defuñu dara. Làmb moo ñëw, ñu toog ne Boy Niang ak Modou Lo dañ ko koy nangul, di ko ñaanal Yàlla ko suñu borom defal ndam. Xam na ñun Pikine nag moo ñu ñor, dara ñoru ñu dul Pikine. Kon lu ma lay wax rek, kon dama koy wax sama gars yi, mooy ñun Yàllaa ñu bu def ñu dugg si làmb rek, waaye ñun mënoon nañ dem seeti leneen. Te bu ñu sonoon leen lépp dañuy am, lépp lu góor Yàlla di am. Waaw, xam na tamit Yàlla suñu borom moo ko nëmmee ni dañuy nangul, xam ne ndogalu làmb, waaye ñun yoruñu jikko mbër sax. Ñun ay taalibe Serigne Touba lañ. Bu pare Yàlla suñu borom ak laa gëm man. Lépp lu ñëw dama koy nangu ne Yàlla suñu borom la. Waaw, damay nangu ne lii Yàlla suñu borom moo ko jagle, dañ si sant Yàlla rek.
Beneen question bi mooy yaakaar naa ne écurie Fallaye bi, yaakaar naa ne Boy Jules génn na fi. Pokola Balde génn na fi, Jacob Balde ba ci Boy Balde bi nga xamante ni mu mujj arène nationale. Naka nga waaw ak Lengs ba ci Lengs sax, ndaanaan yu mel noonu tey jóge ci écurie bi dem bëre ji, donte que sax am na kenn ku ci am defet, su ma juumul Jacob la. Victoire yi bari na fi, donte que biñ commencé saison bi yàggul. Naka nga gisee écurie bi jamono ji ak làmb?
Waaw, écurie bi entraînement nag, écurie bi moom wax dëgg Yàlla Jules Balde dañ koy sant di ko gërëm bu baax a baax. Jules Balde moom mun na am sax blessure bi sax wala dara moo tax sax heure bi fekkoo leen ñuy contact fii. Ñun moom duñ naxante, comprendre na. Dañoo jiital Jules Balde ba pare mu doon suñu kilifa, ñu koy dégg si lépp. Mbër mbër rek na mun a doon, munoo weesu lu mbër. Mbër entraînement, tëdd nelaw, récupéré, comprendre. Après leen lu la Yàlla jagle na xam ne Yàlla, waaye nit doomu aadama dangay sabablu. Xam na mbër kon lu may wax rek, arbitre dina prix ba mbër lang super. Arbitre dina prix ba mbër def naka sudul noonu. Arbitre bu sifflé, mbër bëre rek la mun a def. Kon mbër na doon mbër rek, munoo weesu léegi, munuñu la xoolee beneen étiquette bu dul mbër. Beneen étiquette munoo ko def bu dul étiquette boobu mu ñu lay defal mooy entraînement dof si rek. Waaw, lu Yàlla doo boo su defee looy dugg si boo dégg ñu naan la Ama Baldé du tiit du ragal. Waaw, mooy entraînement yi rek lañ si nekk. Xam nga ni boo entraînement ba wóolu sa bopp, lu ñëw da ngay xam ne Yàlla la.
Loolu nag mooy secret, loolay Loolay secret salle bi, secret salle bi.
Lijjantiwul loo indi rek moo ko concerné.
Dinaa ko laaj ci digganteem ak Modou Lo.
Waaw.
Combat bi dafa taxaw, Ama communiqué, Modou Lo communiqué, ñu dem ba ci biir ñu ne staffu Ama moo baaxul, moo tax Modou Lo delloo avance. Lan ngay wax ci loolu?
Mais Modou Lo moom dafa bëgg ko naan yaa fi nekk wala yaay Yàlla. Loolu mënul nekk, loolu mënul nekk. Modou Lo bu ñu ko waree wax xam, dañ naan ko xam. Parce que moom lañ sekk ak moom.
Gis nga ñemee Modou Lo trop.
Non, nekkul Modou Lo, nekkul ñeme, nekkul ñeme, nekkul dara. Modou Lo dañoo xamante ma ak moom. Modou Lo dama nekk xale bu ndaw, ñu di bëre mbapat, mu daan ma jël bu rëy bu gaaw. Comprendre? Waaye man ba may xale xam naa ba may daan lan la daj. Comprendre? Ma yeew suba xam ne entraînement moo si war, ma dem entraînement. Man footballeur laa woon. Dama mënoon football trop. Sama papa ay football tax na mu yóbbu ma Guinée. Ma def fa 2 ans, ñëwaat kon ne waat football, mu yóbbu ma Guinée, ma defaat fa 2 ans. Modou Lo ba may bëre ak moom préparé ma, damaa yeew suba dégg 50 000 la rek. Sama papa am problème, ma jël 50 000 yi préparé ko benn 5 jours dem bëre ji. Moom bëre jee, ma yeew suba ne sama papa lan la bëgg, mu ne mu mbër, ma ne ko nañ si dem. Comprendre? Nekk si entraînement yi, nekk si entraînement yi, xam na.
Mën nañ ne Ama combat ba bëree Modou Lo mbapat moo ko def ko.
Waaw, def na ma mbër nag, parce que def na ma mbër, parce que boo xoolee dañ man moom 4 heures du matin lañ bëri. Ñu convoqué ma 5 heures, ma nekk 5 heures foofu, 4 heures du matin, nekk xale bu ndaw, comprendre? Waaw.
Mais ñu bari damay gis say vidéo yu bari di naan Ama moo dafa am na benn vidéo bi ma ci njëkk génn nga ne Alaaji Mbay ba nga naan roi des arènes lay doon, kenn mësu ko woon gëm.
Dëgg la, loolu sama benn mag, sama mag du sama mag, papaay Soxob non, ay papa Balla ak ñoom Sil Balla yëpp dañu fi doon taxawaa, mu ne leen ñii duñ mbër, duñ champion bi. Xam na Caatu Faalaay tam am na loo xam kon lu may wax rek dafa doon lu am lu ma gëm ak ku mu munti doon nag si àdduna, bu dul waa Pikine, ku mu munti doon bu ñu ko dajee dama koy jël.
Kon arbitre ne pour souffler Ama Baldé Modou Lo ngay looy def?
Non, waaw, loolu man loolu question la.
Loolu du question.
Loolu question.
Dëgg la, dëgg la.
Mais ci waajtaayu Gris Bordeaux.
Waaw.
Ama Baldé, waajtaayu Gris Bordeaux.
Waaw, waajtaay Gris Bordeaux. Gris Bordeaux champion bu mag la, ñu yàgg a rêvé bëre ak moom trop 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 trop, yàgg na, comprendre? Kon lépp loo xam ne luy cër rek dañ koy jox Gris Bordeaux, luy wormaal lañ ko koy jox, parce que suñu mag la, suñu xarit la, suñu président la, ñun équipe bi, ñun waa mbër yëpp, comprendre? Kon dañ koy jagleel lépp di ko jox wàccuwaayam, comprendre? Bu ba mu doy, parce que nekkul Gris Bordeaux dama ko war a xeeb man Ama Baldé, xam na.
Da ngaa min Fass nag.
Mais bagarreur la de, ndax da ngaa dugg Fass.
Waaw, man damay yooru.
Daan fa Balla Diouf.
Waaw, mais damay yooru man, mais damay yooru man.
Papa Sow. Muy revanche ak Gris Bordeaux, te Gris Bordeaux ñu xam ko ci bagarreur, xeexkat.
Xeexkat.
Waaw.
Te Ama ne ñëpp ne day ñëw du xaar.
Waaw, man yoorukat la.
Dañ ne doo da ngay ñëw.
Non, nu waxee damay yooru, bu loxo bi jógee rek ma paquet ji ko.
Kon daal mën nañ xaar sa digg combat Gris Bordeaux mu gaaw.
Non, mun na gaaw, mun na yéex. Xam nga moom am na loo xam ne mbiru suñu borom la. Waaye nekkuñu si nekkuñu nii nii 100 %. Xam nga yëgaguñ suñu bopp nii 100 %, waaye parce que ñooñu si blessure. Waaye bu ñu yëgee suñu bopp carrément, boo ñëwee ñu wax la carrément combat bi ni lay dem.
Bi garaaw na de.
Non, lii état pata la.
Yow ba gis ba foo jëm.
Xam nga ni boo noppali ko te mun na jël volume tuuti, xam na loolu la rek. Waaye mais gëj nañ entraînement depuis 5 mois, entraîné wuñ.
Lu waral loolu jikkoy Baye Fall gi nga am, parce que ñun dañoo toog fii nga indil ñu lu bari ba te dañoo indil sax booy bi naan ñun duñu ay mbër. Ndax dañoo lekk ba suur, wax dëgg Yàlla, naan ba man ñu lay félicité ci loolu bu baax. Ndogu yi ngay def, lan moo la motiver ba nga koy def?
Non, loolu du ndogu. Man sama kër su may am combat sax, xam nga kañ dañ koy tëj? Bu ñu nee suba la combat bi.
Dëgg la.
Bu ñu nee suba la combat, ñun duñ tëj bunt bi. Man kër gi aw ma fi nekk. Aw ma fi nekk, damay ñëw rek xaal tëdd nelaw, comprendre? Parce que suñ papa moo ñu yoree noonu. Avant moo gaañ 3 jours daf ñu ne nii ak nii, parce que nit moo ëpp solo si àdduna. Nit kenn du ko xeeb, muy ku ndaw ki ku kii ki, parce que nit dañ ne la nit ak garabam, comprendre? Lii dañu si fekk suñu ba judd, suñu papa di ko def, comprendre? Mooy ku xam Falaye Baldé xam na ni moom day joxe ba keroog muy kii, comprendre? Xëy na tamit Yàlla suñu ma bëgg sam papa, maa moom foo ñu gis ñoo doon nekk, comprendre? Ba mu mujjee gaañu leen la ma wax, xaw ma looy def si àdduna, waaye cin bi moom bu mu dëppee ñaar ni noonu sóor ñu ne ko temps mu ne na gën a yokk. Moom laa mujjee wax ak moom mu dem, comprendre? Kon lii mooy loolu. Man su ma ñëwoon sa kër noonu damay defal, su ma ñëwoon sa kër nii ma leen defal neen may defal ba suur kañ ba yóbbaale sax, barke Serigne Touba.
Buusal la nga yóbbul.
Waaw.
Dëgg la.
Abu ci révélation làmb tey en tant que mbër, nan la jàngate li nga xam ne moom moo di làmb jamono ji?
Waaw, lamb neex na de am.
Lan nga ci jàngat moo ci?
Non, laam neex na, laam moom neex na trop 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 trop. Xam na ah day am benn ay catégorie, kon day am benn catégorie boo xam ne dañ ko war a régler lamb rek. Kon lu ma lay wax rek, lamb ainsi damay gis benn vision mooy xam nga man te kenn ëpp ma mafia. Xam nga kenn ëpp ma, waaye du ma ko doxee. Doo mos a gis toog télé ba ma doxee dox boobu.
Dëgg la.
Ne nii non, parce que mbër laa. Comprendre? Mbër jikko mbër nay doxee.
Du mbër même loo ànd ak maan, ànd ak groupe, ànd ak mafia, mafia xam na, ànd ak di xamal ne yow mbër na, comprendre na. Ñu koy doxee di ko communiquer parce que boo man nu may waxee rek noonu la nit yi di ñëwee. Comprendre na, xam na. Te tamit ay mbër lañ, xam na. Waaw, fii nag ku nekk nay ànd si ànd. Mbër ak buur ñoo yem. Nay ànd ak dof, ànd ak ku baax, ànd ak ku bon, ànd ak kii ñëpp, waaye ñëpp nay mën a gérer ndoo. Waaye yow mii leader bi, fexe ba bu ñu lay seetaan, buñ ko gis si yow. Buñ ko gis si yow dara.
Damay dégg ñu ne Ama mooy mbër opposition bi.
Waaw, man maay mbëru Sénégal man. Waaw, man maay mbëru Sénégal, maay mbëru Waaw, Sénégal mooy ñëpp, Sénégal mooy Gambie.
àdduna. Sénégal ñuy opposition jamono ji. Dafa dama dégg yaa ñoom mbëru Ousmane Sonko bi, Ama.
Waaw, man mbëru ñëpp laa. Waaw, man mbëru ñëpp laa. Man nekkul Ousmane Sonko, nekkul Macky Sall. Man Pikine ma tax a jug.
Jeunesse bi.
Waaw, Pikine sax, surtout waa Pikine. Man bon moo tax a jug. Man tey mun naa la waa Pikine bu ñu yëkkati ko, man ma jël ndaar sax baax na.
Mais yàq-yàq yi ci réew mi, taal yeeg saccagé, est-ce que d'accord nga ci loolu?
Non, kenn d'accord aussi, parce que tamit da ngay gis kenn mooy yàqule, am na ñuy yàqule, xam nga ñëppay yàqule, comprendre na. Ñoom ñëppay yàqule, ñëpp na ñëpp am jàmm daal. Waaye tey suñu xool bi xam na fu mu nekk, xam nañ kuñ bëgg, xam nañ kuñu kii. Te ñoo ngi ko koy yéene kooku, Yàlla defal ko si ndam. Comprendre, Yàlla na ko si defal jàmm, Yàlla na ko suturaal, Yàlla na ko suñu borom aar.
Kon Ama d'accord ci affaire.
Ban conseil ngay jox ndaw yi nga xamante ne ñooy génn di saccagé, muy ndaw yi Ousmane Sonko, ndaw yi?
Mais ndaw yi amul lu ma leen expliquer, parce que xam nga man tey su ma meree géej laay dem. Fey ba fey ba fey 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 ba kii ba kii ba bërigoo ñëwaat. Wala ma dem dawi géej, ku nekk rek noo mere yaa xam nooy defee, yaay xam noo koy def, parce que tamit doomu nit nit na rek. Man amuma kenn koo si balaam, waaye am na kenn koo xam ne ku nekk rek li na war a def, xamal nooy def ak yow, xam ni dana am papa, am yaay, comprendre, am lépp. Am na loo xam ne neexul, xam na neexul si dëkk bi. Parce que tamit man xam naa man damay yeewu 6 heures du matin lañ may yee, ku nekk di ma wax ay soxlaam. Man damay mujjee boobu fii dangay toog ay 6 mois doo ma gis Pikine. Parce que tellement tellement day métti, day métti, nit ñi dañoo am dangay joxe, dañoo am dangay joxe. Man tamit noonu may joxe, noonu laay récupérer. Waaw, noonu laay dem récupérer si gars yi, noonu la rek, ànd noonu la.
Mais nervi yi ñuy wax ci réew mi, ñu naan mbër yi ñoo doon ay nervi yooyu, Ama lan lay wax ci loolu?
Non, yow imagine mbër, yow mbër, yow man làmb si ñaar laay feeku. Tey bu fekkee mbër na, yow nay feeku ay millions, sañ na dem doon nervi.
Ah waaw, 10 000 francs waru laa yëkkati.
Waaw, loolu war nañu ñoo loolu man gaw ma ni mbër la, man gaw ma ni mbër la. Xam nga tamit tey fan yi ponkal yi dañoo bëri.
Waaw, ponkal yi.
Waaw, ponkal dañoo bëri, xam na, waaw.
Ponkal ñu ne mbër
la. Waaw, te ku ko ponkal ñu ne mbër la. Loolu rek, waaye pour man mbër waru def loolu, xam nga mbër buur la.
Buur la.
Mbër.
Bu jugee buur yi.
Waaw, bu dee mbër dëgg buur na, waaw, voilà, merci. Kon ku ñuy garder waroo garder waate.
Waroo garder waate. Jërëjëf Ama, luy doon li nga xamante ne mooy.
Balaa moo tëj moom na balaa moo tëj na tari benn saar de, parce que dégg démb gis naa bi Alaaji Mbay tari woon saar Fatiha xaw ma. Na tari saar, parce que dégg naa jàng na, jàng na de.
Mbër mu nga tari?
Waaw, jàng na.
Ban saar ngay tari?
Wal mumini wal mumina, Sëñ Tuubaa kenn la. Jeex na.
Sëñ Tuubaa rek dañuy toog.
Kenn amul keneen.
Amul keneen. Nan ngay jàngate CNG ci liggéey bi nga xam ne ba xam ñu ngi liggéey, lan la ñuy changé ci làmb ak lan la ñuy yokk?
Mais c'est lu ñuy changé làmb, ñun ñooy leader yi CNG. Da ngay xool te du si làmb nekkul ñëpp nañ invité, waaye amal ñaar ba ñett na téye leen. Loi bi buy jénn na ñëw teg mbër bi comme ça, ku si mel ni Gris Bordeaux, ku si mel ni Eumeu Sène, ku si mel ni Bombardier, xam na suñu grand frère yi, ñu teg leen, ñoom ñooy xam lu si biir. Ñu ne leen làmb bi lan leen gisee, nan lañ koy doxee, ñu waxtaanee ko ñun ñëpp. Comprendre na? Bombardier wax xalaatam, Balla Gaye wax xalaatam, Eumeu Sène wax xalaatam, keneen ak keneen wax xalaat, Gris Bordeaux, comprendre, ñu teg ko si table. Waaye mënoo jëw jiite ay ndaw rek jékki-jékki ñëw na leen lii neen def par la force. Loolu mënatul nekk. Dëgg réew mi fi mu toll kenn déggalatul kenn. Waaw, ku nekk rek sa bopp doy na la, parce que li ngay dund la. Da ngay dem ba li ngay dund, da ngay dem ba yow sa bopp rek moo lay doy, kenn du la doy. Wax dëgg Yàlla, Bira Sène maa ngi koy woo, bu def buy dem bay defati ay affaire, na toogoon doo tetu mbër yi, na leen loi bi lii ak lii la, ku si nekk wax sa xalaat. Xam xalaat mbooloo mooy doole. Benn nit du xalaat. Benn nit mënu xalaat. Loolu la.
Dëgg la, jërë ngeen jëf mbokk yi, jërë ngeen jëf. Li lañ amoon waxtaan tey li nga xamante ne mooy ak Ama Baldé. Ama Baldé, yaa ngi suivre koor yalmin bi nag, koor yalmin bi yaa ngi neex de.
Waaw. Non, démb dama ko seetaan, démb moom laa gens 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 ba 4 heures, ma ne xëddee ko tëdd. Yàlla def tamit, Yàlla def ma ñëw, xam na. Yàlla def ma ñëw jàkkaara doo xool, xam na. Àdduna kon nag àdduna nit ki. Nit ki man nit ki Grand Yoff la dëkk. Tey mooy jàmm gën. Bu ko nit ki dafa feer si ay nit. Nit ki lu mu la def. Nit ki bu la defee dara, nu mu la defa tax. Tey waa jàmm gën nu ñu ko def. Nu mu ko defa tax moo tax yemalewul dara waa jàmm gën. Comprendre, àdduna loolu la rek. Ñun tamit ñu koy bëggee. Xam na ñun tamit.
Sama mafia te mafia Ama nga bokk.
Xam na ñun tamit ñu koy bëggee bu baax a baax, parce que xam na nit moom booy def lu rafet rek. Waaw, lu rafet lañ bëgg. Yàlla na ko suñu borom defal jàmm. Waaw, di leen sant bu baax a baax. Di leen sant, di leen baal ak ne kontaan naa bu baax a baax fii seen kër yow moom. Waaw, xamante nañ.
Yàgg la, jaajëf.